Kon baax na. Boy Niang, yaa ko dégg, yow it nga jóge ci combat bu metti lool sa diggante ak Tapha Tine, mu daan la par victoire arbitre. Donc yow, combat boobu noo nan nga ko jàngatee?
Waaw, noonu la, dañ ciy sant Yàlla bu baax rek, parce que combat bu amoon solo la boo xamante ni waaj nañ ko ni ñu ko war a waaj, ànd ak suñu mbokk ak lépp. Ñëw nañ, suñu borom dogalee ko noonu, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, parce que làmb moom noonu la. Parfois da ngay ñëw mu neex, parfois nga ñëw nag du neex. Mais li ci am solo rek mooy boo paree nga toog ak sa staff ak ñi nga xamante ni ñoo lay encadré, ngeen tiré ci ay leçons quoi, tiré ay leçons par rapport ak dox na wala doxul, performance bi des na wala desul, lépp ngeen tiré ci ay leçons, fas yéene liggéey pour li ci kanam quoi. Parce que ñun, comme ñun làmb ay xale lañ ci, xam nga, dañu ñafe jaayante ba yegg si fii, parce que ñi bëri nii ñu suñu ay grand frère la, ñoo jiitu ci làmb. Donc ñun bu ñu paree rek, lu ñu ci bëree ak ñoom rek, bu ñu amee victoire wala défaite, dañuy toog waxtaan ñu ci war a waxtaanal, ñu xool li des ci liggéey bi, ñu continuer ko liggéey bu baax.
Depuis ce combat boobu noonu amaatoo combat. Si Boy Niang si lan la nekk? Dafay préparer beneen combat bu nga xam ne xamaguñ ko, wala sa lan la Boy Niang di préparer exactement? Parce que depuis loolu yaa ngi toog.
Waaw, bu ma jugee ci loolu amaguma combat. Am naa combat balaa may bëre ak Tapha Tine, muy sama déet ak Balla Gaye. Suma papa Gaston nuy tëgg ko, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu doomam Makan, di leen ziar bu baax a baax, parce que ñoom ñooñu dalal foofu laa wala njëkkee sax, maa leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee rek, sama combat Balla Gaye taxawal na ko, waxtaan nañ ci, mu jàppal ñu daj le 1er janvier, te loolu des na, mi ngi ci kanam, ñu ngi ci wàccaay daal, incha Allah, di xaar bu soobee Yàlla.
Si sa diggante ak Balla Gaye.
Incha Allah.
Combat boobu narta yomb de.
Waaw, làmb moom dara du yomb moom, xam nga.
Ah, Boy Niang, maa ngi yow wax combat boobu du yomb.
Waaw, non, mënul yomb.
Parce que Balla Gaye invité nañ ko fii ndogu mbër, moom moo ko ubbi déjà, moom ak Sa Thiès. Donc toog na, nee na yaa ngi ci yoon. Loolu daal la Balla Gaye wax, yaa ngi ci yoon.
Waaw, moo ngi ci yoon, moom mi ngi ci yoon, parce que làmb noonu la rek. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam. Làmb moom noonu la, moom mi ngi ci yoon, ñu ngi ci yoon. War nañu bëre, mais balaa muy bëre ñun dafa am beneen adversaire bu mu war a bëreel, muy Gris Bordeaux. Donc man 1er janvier laa war a bëre ak moom, incha Allah. Ñun ñu ngi ci woon li ñu war a nekk suñu rukk, di liggéeyaat, di defaruwaat, di xool li mu manqué, di def ko pour bu ëllëgee bu ñu ñëwaatee ci làmb, képp koo xam ne suñu supporter nga wala suñu fans nga, nga kontaan bu soobee Yàlla.
Mën nañ fans yi, sa fans yi Boy Niang, xam nga waa Pikine xamee nañ leen si spectacle yu doy waar, macha Allah. Donc lan la ñuy mën gis si Boy Niang bu nga xam ne toog na lu yàgg bëriwul, bon, depuis ak Tapha Tine? Donc lan ngay waajal, incha Allah, si sa diggante ak combat boobu ak yow ak Balla Gaye?
Waaw, man sant Yàlla, boo xoolee tooguma lu yàgg bëri moom, parce que saison bi bëri naa ci, saison bee di ñëw, incha Allah, suñ combat ci lañ ko jàpp. Donc man année blanche suma maa ngi compétir. Donc li ci am solo rek mooy ñu defaru, defaruwaat, liggéeyaat, xoolaat.
Si defar nga jóge de, defar bu jéggi dayoo mu lay xaar.
Defaru, waaw, man loolu laa ko bëggee tax bëgg naa defar bu baax a baax ci côté yëpp, parce que man dama am supporter yoo xam ne dañ ma bëgg, dañ ma fonk, dañ ma topp, te dama nekk avenir làmb dag, comprendre. Donc su ma ñëwee rek dama war a wane lu leer, xam nga. Donc su amee lu doxul rek, il faut que ma defaru quoi. Donc man loolu man maa ko njëkkee sama bopp quoi. Man maa ne gars yi il faut que man ma defaru, gars yi tamit ñu defaru, ñu ñëpp ñu defaru, ba bu ñu ñëwaatee, képp kuy suñu supporter, boo ñëwee stade di nga kontaan ci man. Loolu laa bëgg, te meilleur boobu laa am, te depuis ba mu combat ak Tapha Tine jeexee ba léegi maa ngi ci, te du ma ko wàcc ba keroog mooy bëre beneen combat, incha Allah.
D'accord.